Alam nasrah yomb na la lool. 313 alam nasrah ngay bind ou 313 doomu si dem wax joxe naa ko fi, xam nga ko bu baax a baax. Gasal suul ko. Moom daa gàtt wala nu mel? Waaw, mais mënuñu woon boo ko. Waaw, mais daa mel daanaka la plupart li ëpp solo mooy dama koy wax. Waaw, kii dégg na xam li ñuy wax moo ëpp solo. Ah, dañuy ñëw ci fajtal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daara ji ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziara, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Dañuy ñëw tey pour joxe fi fajtal rek, incha allah. Ku ko jël, yàlla na Yàlla defal la sutura ci li nga koy tawatee, maanaam li nga ko bëgg a saafara, incha allah. Waaw, damay maye li jëm ci estomac, biir bi metti, yaramu tas comme sama papa Cheikh Omar, ak yenn paa yi nga xam ne aaje nañu tuur ndox muy metti. Yooyu laa bëgg a maye tey. Ah waaw, boole ko képp koo xam ne da nga am hémodialyse lañ koy xawma feebaru kii la tey ni. Waaw, ñooñu laa bëgg a dimbali tey bu soobee Yàlla. Képp koo xam ne da nga amee estomac ba mu jaaxal la lool lool, képp koo xamante ne da nga amee estomac ba sonn lool mu jaaxal la, da ngay wut reenu ngolomaar. Reen bi ngay wut ngolomaar. Boo demee ci marché bi ñu jaay la 40, defe naa da nga am ñetti bant. Nga wut 1 litre et demi ndox au Casamance, ko Casamance yaa xam, 1 litre et demi daal ndox. Raxas benn reen ngay jël, raxas ko ba mu set, jàng ci juróom-ñaari faatixatul kitaab, jël reen bi def ko ci biir ndox mi. Soo xëyee nga naan ci kaas, boo lekkee ba pare naan ci kaas. Boobu leer na. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo amee biir bi metti, reenu ngolomaar boobu ba tey la ñuy jël di ko def, dañ koy jël xooj ko, dañ koy xooj di ci naan kaas suba, kaas ngoon. Ba tey reenu ngolomaar laay wax de, borom biir bi metti day jël reenu ngolomaar xooj ko di ci naan kaas suba, kaas ngoon. Ki nga xam ne dafa amee estomac day jël reenu ngolomaar ba tey xooj ko di ci naan saa yuy lekk, da ciy naan. Bu lekkee ba pare da ciy naan 30 minutes doo ko jël beneen ndox. Leer na, incha allah da koy faj bu kàttanu Yàlla ba dootu ko sonalati. Góom la rek. Beneen bi mooy ki nga xam ne dafa amee fatiguement général, ba tey day jël reenu ngolomaar, ba tey da koy xooj di ko naan moom itam, xooj di ko naan rek. Saa yu ko yëgee naan ko, mooy ndoxu naanam lay doon. Day jël benn semaine boo xam ne moom lay consacré wu ci loolu lay ne, ci kàttanu Yàlla dina am jàmm. Waaw, na doon ndoxam mu muy naan. Suñu papa yi nga xamante ni dañoo jëm mag, jàpp 60 jëm kaw, nga xam ne bu ñuy tuur ndox dañuy am problème, day metti ak bu mu ci mën a doon, moo xam day tëju, moo xam day tuur muy des, moo xam day jël reenu ngolomar ba tey. Bu ko jëlee da koy xooj di ko naan. Ba léegi waxaguma baxal de, ah, yëpp dañ koy xooj di ko naan. Waaw, incha allah bu ko defee ma maye ci benn boo xam ne ni day baax ci sama jëwriñ Ndour ak ñi ni mel ni moom. Waaw, bii kattanu sëy lay joxe, kattanu sëy lu doy waar lay maye nii. Ibrahima jëlal reenu ngolomaan ngay jënd ba tey, baxal 2 litres et demi ci ndox ba mu bax, nga raxas ñetti bant yi ba mu set wecc, nga jël ko def ko ci, tëj ko, teg ko ne heure bii bu jotee bala ñoo reer naan ci kaas gobole laa wax de, gobole dem doxi ñëw doo ko reer, def ko ba takk baa jeex. Damay ragal ndaw si sax wax ak yow sëñ bi, yow lu xew, yal na Yàlla dolli sutura. Beneen bi ci des mooy yaa foofu laa yem, daa du ma eggale. Li ci des mooy damay ñëw sof ci li sama nijaay Assane Diagne jàngale léegi. Da ngay bind faatixatul kitaab benn yoon, nga bind ayatul kursi yi juróom-ñaari yoon, laxat jaakum juróom-ñaari yoon, ixlaas juróom-ñaari yoon, nga jël sooratul falaxi juróom-ñaari yoon, sooratul naas yi juróom-ñaari yoon. Ayatu sifaa yi ngay bind moom set la, moom ngay bind. Su la neexee, su doon man naa koy bind, ayatu sifaa yi laa def diggante fatiha bu ne, diggante fatiha, diggante aaya bu ne ma def ci benn ayatu sifaa, ayatun min ayati sifaa yi fi beneen ayatil fatiha. Boo ko defee doog indi lii teg ko ci. Xam nga loo koy booleel? Dafa xew léegi te maa ngi koy gis ñu koy jaay mboq. Loolu mel ni karaw moom ngay jël, déglu leen bu baax, loxo nga ciy jël, loxo tàngal ndox ba mu tàng lu toll 3 litre ndox, jël loolu def ci biir, ginnaaw bi nga ko raxasee ba pare def ci biir, teggi ndox bi teg ne mu yàbbi.
Ndox moom ngay jël da ko ci saafara bii nga bind. Ci kàttanu Yàlla, képp ko amoon dialyse ba nga xam ne dañ koy sonde, ci kàttanu Yàlla laa wax, 21 jours bu defee lii mu jeex.
Waxaat ko waay.
Incha Allah. Faatixatul kitaab ngay bind. Su doon may bind lii nag, nga seet si yoon ma di ko sàkku, damay bind Faatixa bii, diggante aaya bu ne ma def aayatu shifa, benn aaya. Waaw, ba mu jeex. Ma doog a rek nag ayatul kursi juróom-ñaar, def laqad jaakum juróom-ñaar, ixlaas juróom-ñaar, falaxi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar. Leer na. Su ko defee mu wut karaw loolu ñu dama koy wax pour ñu mun ko ma mën a xam bu baax. Waaw, compoor la, mais da ngay wax karawu mboq, maanaam loolu na di mel ni ay mees. Loolu ngay jël. Waaw, loolu da nga koy wax, xam nga day jënd, moo tax da ngay jël loolu mel ni karaw, loolu mel ni ay mees. Ngay jël sëq, raxas ko ba mu set, baxal ñetti ndox, 3 litre ndox, ba ndox ma bax, bu wajaxee rek nga teggi teg na le, raxas, fekk raxasoon nga conxóor yi ba pare, nga def ci biir, tëj ko. Saafara bii moom ngay xoojee ndox moomu, mooy sa traitement 21 jours ci kàttanu Yàlla. Donte da nga demoon ñu lay sonde, ngay sonn chaque semaine, ñu lay ngay bëgg a dee, ci kàttanu Yàlla defal lii nga wér ci barke Yonent bi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Baat bu changé, baat bu changé fii.
Dafa noonu de.
Xamu leen, xamu leen.
Maa ko bés rouge rek laa bëgg.
Jàngoro waaye xamul lan la.
Bi ma jeexalee. Mais wax naa leen lu gën a doy waar te amu ci. Waaw, waaw, Ahmed.
Da ngeen di jël.
Waa, xaaral tuuti nga waat ma, maa ngi ci daara ji.
Ngeen tas ko ay Maanaam da ngeen koy teqal ci ay araf.
Wax na, incha Allah.
Mais wax ko man. Wax ko du ma ko génne boo ko
Waaw, génne na, wax naa ko pare, fekk lu fi.
Suuratul Ixlaas.
Waaw, xaaral, xaaral.
Maanaam dañ koy teqale ay arafam. Maanaam da ngeen koy séparé.
Comme ni Comme nii la wax nii.
Waaw, xuul par exemple. Ah.
Nii.
Xaaf.
Gis nga.
Xaaf laam.
Gis nga.
Waaw kay. Nii lañ koy teqale.
Nii la ko wax nii. Xul.
Waaw.
Huwa Allahu. Gis nga, a ha dun def def mooy Allahu. Gis nga.
Sa.
Alif lam saad.
Waaw kay.
Comme nii miim daal.
Ba mu jeex.
Ni nga koy def.
Léegi saa yoo jëlee benn arafu Ixlaas, nga teg ci aaya bi wanu nazilu.
Min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wa la yazidu zalimina illa xasaran.
Ba mu jeex.
Waaw.
Nga jëlaat deuxième araf.
Waaw, indiwaat ko.
Indiwaat aaya bi.
Kazalika.
Jëlaat ba ci topp. Defaat aaya bi.
Kattaali ilal aq.
Waaw kañ, ba aaya bi ba suuratu Ixlaas jeex.
Waaw.
Nga def ko saafara di ko naan. Moom lumu lumu la. Bépp jàngoro boo xam ne mi ngi ci yaramu nit, nga bëgg ko faj, defee ko nii: jëlal suuratu Ixlaas, ñu tasal la ko par araf, diggante araf bu nekk nga teg ci aaya boobu wala nazilu ba mu jeex.
Ay waa jile.
Nga def ko saafara, def ko sa naan, def ko sa ndoxum naan. Bu la neexee nga di ci naan, di ci sang. Kii moom am naa ci retour yu bare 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 ci. Waaw, li tax ma génne ko di mu tudd aaya bi moo tax.
Waaw, li ma waxoon sànq, jëlal. Waaw, dafa mel ni sànq li ñu waxoon mooy estomac bi fekk na la dañuy wax mais estomac. Waaw, dañoo waxoon ni sànq, ah, xaaral ma may waale ndoxum siti. Ndoxum siti sonal na sama gars yi de, ndoxum siti sonal na gars yi de, sonal na leen de. Aja bisimilah, kon ñu dem ci ndoxum siti. Waaw, dañoo wax ni képp ku am ndoxum siti ak moo xam type, genre de type bu mu mën a am, bu mu mën a doon, ndoxum siti, ŋaas ŋaas, sangu di wokkatu, yaram bi yàqu, moo xam lu mu mën a doon, Yàlla xam na ne bu defee lii ma bëgg a joxe dina wér ci loolu, incha Allah. Problème mu der bu mu mën a doon, na naan lii. Bu mu mën a doon, na naan lii. Bu dee bëti day xasan, muy karaas karaas si bokk muy neex, xam nga ndoxum siti la ñuy wax moom la, waaye itam da koy dindi bu soobee Yàlla. Loxo yi dëgër mel ni man mii su ma la nuyoo nga jàpp ni waaw. Ndeysaan. Waaw, léegi pour siti li ngay def, reenu ngolamaar ngay jël ak reenu duri. Képp kuy hémorroïde jàpp ba ngay bëgg a jaaxle, ba nga naan yow sa guddi tey la, demal ci marché bii, koo wóolu nag ne ko mu jaay la duri, reenu duri. Kooku doo def dara, da nga koy xooj noonu di ko naan rek, bu sàppee nga defaat beneen, incha Allah. Nu mu la ma muy buy génn beeg bu ci biir rek, ballonnement ci yem lépp, Yàlla xam ne da koy faj. Reenu duri kese laa la wax ngay jënd di ko def noonu ci kàttanu Yàlla. Bu jeexee dindil, bu jeexee dindil.
Ndax ñun dafa am problème bi ñu am ñun. Gis nga clients yi ñëw ci yow wala nit ñuy jàmbat feebar yi, dañoo yëpp ñu suñu genre yi lañ yëpp, maanaam wàllu ñuy yëngu ci lañ ñooñu lañ yëpp. Da ngay def gis say day feebar dem hôpital, day dagg ticket 5000 francs dugg, duñ ko lijjanti, mu ñàkkante ko ñàkkante ko, parfois ñu egg si ni heure bi jot na, day delluwaat. Bu subaa bu ñëwaatee day jëlaat ticket non. Su ñëwee dem ñu diagnostiqué ko, xool ko, dañ koy prescrire benn ordonnance, mu dem jëndi ko. 49 milliards lay jar, 59 milliards lay jar, seen yoon nekku si sëy am na ko amuñ ko, lijjanti wuñ ko. Moom bu demee pharmacie du ko may un fifteen, un centime du ko may, da koy jënd de. Lu mu gëm day wér, loolu la gëm de. Su ñëwee ci Mouhamed tey, Mouhamed ne ko léegi man amul problème, loo joxe baax na, mu jël 1500 jox ko, te bëgg na naan garab bi tey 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 suba mu wér. Su ko defee mu dem fa mu dem, ah Mouhamed xamul dara, garab bi ma joxoon démb laa ko ne waaye ah noonu la. Yàlla miy dogal xam na ni li ma koy dama koy waxaat, amul lu pharmacie, amul lu ñoom am na ñu am de, am na lu ñu am dëgg la, mais yàlla miy dogal xam na ni li ne ci daara ji moo gën li ñu yor ñoom, te li ne ci daara ji ku ko gëm di ko fajoo mooy faj lépp laa la wax, billaahi wallaahi tallaahi. VIH sida bi ñuy wax, wallaahi boo xamee ku ko am indi ko, maa fu ma làqante ak moom jox ko ne papa bindal ko nangam, papa Cheikh Omar defal ko nangam, defal ko, billaahi wallaahi tallaahi mu wér.
Xam nga doguma la.
VIH sida laa la wax.
Gis nga.
Ah.
Man dama déglu.
Sida laa la wax.
Wala.
Non, virus la.
Mohamed.
Gars yi loolu lañu naxee nit ñi rek.
Dama déglu kii professeur Sa Mohamed Samb, Mohamed Samb.
Mohamed Samb.
Mohamed Samb, pas professeur Gawsu Samb.
Waaw, Gawsu.
Samb quoi, tamit émission.
Waaw.
Muy dafa am benn femme boo xam ne dafa am kii cancer.
Waaw.
Bu ma amee cancer, mu ñëw si moom, mu wax ko, mu ne ko sa médecin lan la la tere? Mu ne ko tere ko dara. Mu ne sa médecin moo la rey.
Moo koy rey lu waaw.
Mu ne parce que cancer, c'est que feebar comme kii.
Est-ce que xam cancer lu mu bañ, li muy bañ?
Day dox.
Est-ce que xam lu muy bañ? Virus bu doy waar la, xam lan lay bañ? Dëwlin lay bañ. Dëwlin lay cancer di bañ. Dëwlin, yaa xam dëwlin lu mu mën a doon ci dëwlin, cancer da koy bañ. Doo dégg kenn ne la bàyyi loolu.
Waaw, loolu xam nga.
Day bañ xorom.
Mu ne ko.
Doo dégg kenn wax la ko. Par force la. Parce que waaw.
Mu ne ko am na loo xam ni boo ko lekkee, waaw, mun nga boo ko lekkee dafay avancé cancer. Am na loo xam boo ko lekkee.
Yow laay xaar, yow. Ah, day ñibbi.
Mu ne ko rek.
Waaw.
Fruit, mu ne ko fruit vert.
Waaw.
Ak légume vert. Da koy consommé. Boo koy consommé rek.
Day wér.
Mu consommé rek pendant 6 mois, cancer bi.
Waaw, cancer boobu ngay wax. Mu nekk na ci benn xista boo xam ne dafa am benn waay yoo xam ne yaayam dafa amoon cancer du sein. Ween bi dafa amoon cancer du sein.
No, waxuma, jotuma ko wax.
Guddi def xalwa, laaj boromam.
Feuille bi.
Lan mooy faj yaayam.
Nga foto ko, nga foto.
Tëdd guddi.
Daa am leneen, daa am yeneen yu ci nekk moo tax.
Maanaam.
Daa am yeneen yu ci nekk. Daa am yu ci nekk.
laaj Boromam.
Lii rek laa doon wax léegi.
Bi nga xam ne dafa am cancer ci weenam.
Da nga koy photo. Photo.
Assane, photo li.
Suñu borom waxtaan ak moom ci biir nelaw yi.
Kii kilifa la. Kilifa gaa ngoog.
Ni ko.
Waaw, léegi voilà, léegi yow wutal loolu mag.
Waaw, bindal ma ko.
Du ma la bind.
Junniy Faatihatul Kitaab.
Mais dama ko mën a
Reenu ngolomar, soo ma woon téléphone dama lay ko wax reenu ngolomar.
Na nga ko def ndox. Te na nga ko jox sa yaay mu
Non, xool sama numéro ngi ni moo gën a yomb, boo ma woowee ma wax la ne la boo demee koo yónni bu dee marché ñu
Te ni ko bis bu nekk balaa muy tëdd mu jël karité mu jàng ci laxat jaakum ba mu jeex 41 yoon.
Dama laa yónni Sidi.
Boo ma woowee nga ne wax ma la, man la jox ma ko, mu jox ma moom mu dem marché indi la.
Te mu raay ci ween wi.
Kii yow ñibbeeguloo.
Yéen a ngi may dégg baax.
Toog leen foofu rek, ñun pareeguñu.
Na bind 1000 Faatihatul Kitaab def ko saafara.
Bu yàkkamti nañu. Pareeguñu de.
Di ko naan ci lu gën a néew.
Shukran. Non, lii daa am leneen. Lii la doon jàngale ah.
Balaa muy tëdd.
Incha Allah baal ma jeudi ba may ñëw.
Mu jàng ci laxat jaakum ba mu jeex.
Kii bi su ma ko may yaay dégg nga, xool mam lii Jàngale wu ma ko, lii waxuma ko, lii yëpp waxuma ko, lii rek laa doon jàngale.
Mu ëf ko ci karité.
Yow lii la ëppal solo mooy, lii la ëppal solo mooy woo ma téléphone rek.
Waa ji yeewu suba wax ko yaayam.
Jeex na. Wax la.
Sama xel daa baax.
Woo ma téléphone rek.
1000 Faatihatul Kitaab.
Ne ma lii lii.
Déedéet, daa am lu gën loolu. Nee ma téléphone kar.
Ko jox ndeyam muy naan.
Bu xëyee le matin mooy jiitu ci biiram.
Office ko
Balaa muy tëdd mooy jiitu ci biiram.
Ah yaa booy, xaar ma, xaar xaar.
Balaa 3 semaine bi mu demee Cancérologie.
Xool. Soo ma woowee téléphone dinaa la expliquer inbox.
Nee na moom yëg diisaay bi nekkoon ci ween mi ngi gën di woyof, di woyof, di woyof. Bul bi nekkoon ci weenam, bul bi dafa dem ba seey complètement. Balaa weer